Habib Niang laa tudd, dëkk Aynina Fall. Kon nag suñ demee ba toog fii mu gagné élection yi, ñun ñu toog fii ñi dañuy dagg suñu compagnonnage, ànd bi ñu doon ànd ak moom dañ koy arrêté. Kon am na lu tax, te li tax noonu moo waral tey ñu toog ni ànd bi ñu doon ànd ak le président conseil départemental de Thiès bu bees bi ñu installé dañ koy arrêté. Moo waral point de presse bii tey. Benn ci li tax ñu koy bàyyi, ñàkk yëg doomu aadama. Ñun ñoo tegoon programme bi, programme de proximité, ànd ci ak waa Benno. Man mii bokkoon naa ci ñi ko jiite ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci biir kër gi. Waaye koo xam ne nii élection ba élection ngay woo say responsable, suñ lay woo doo leen wuyu, suñ lay message doo leen tontu, kon chiffon nga leen jàppe, parce que soo leen soxlaa rek ngay ñëw toog. Kon ñun bëggatuñu leader bu mel noonu. Beneen bi ci des, campagne yi soo leen gisee ni mu demee ak waa Benno Bokk Yaakaar, moom la DG Siré Dia di actuel président conseil départemental ba Thiès am na ci part de responsabilité bu rëy, parce que nit ñi suñ la jiitalee, wóolu la, teg la ci kaw, war ngaa yemale ñëpp, ànd génn liggéey ak ñëpp. Waaye damaa gis ni golo day bay baabu di dunde, mooy da ngay ne ci terrain bi di subaak ngoon, guddeeg bëccëg di ñaq. Tey ñu koy jëfandikoo ci salon la ñuy toog. Loolu moom bokk na ci li tax ñu bàyyi. Ñun nag biir Bennoo gi ñu ne jóguñu fi tey, jóguñu fi suba, jóguñu fi gannaaw suba. Alerte la ñuy def le président Macky Sall que Siré Dia nii muy doxee Thiès, ñun ànduñu si tey, ànduñu si suba, ànduñu si gannaaw suba. Te lii ñuy def nii, d'ici peu de temps di nga gis ñeneen ñu génn ci kër gi di ko def, ndax découragé ci liggéeyam ni muy liggéeyee ci biir Bennoo bi, respecté wul kenn. Te loolu cër, te cër nag koo ko joxut, su toogee war xam boppam, wéet moom kese war naa xam boppam ni kii joxuma cër. Ñun nag dañ fa dul xaar loolu, parce que ay mag yi jëmm lañu, ay responsable lañ. Man fii amul soo nee Habib Niang fii, ñun amul luñ fi deful. Kon looloo waraloon tey point de presse bi. Benn ku war Idrissa nag ba wàcc ko, ba jëloon ay conseillers moom personnellement, le président Idrissa indi ko ci biir APR, ñuy liggéey ak le DG Pape Siré Dia. Soo demee ba xam ni kii Benno bii il est le seul fautif, da ngay toog, da ngay dellu déclarer loolu ni échec gu Benno Thiès, Siré Dia est le seul fautif, du keneen. Man maa ko wax fu leer nag laa ko teg. Na mu daan politique di wax ni politique da ngay wàcc ci terrain bi def porte à porte, ren defu ko. Ñun ñoo ko doon def, te erreur gënu koo grave. Tey ñi nga xam ni ñoo des biir këram sonn suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di ñax di rey seen bopp, jariñu wuñ ci, ñeneen ña ko, ñeneen a ko jariñoo. Ñun nag duñ fi xaar lool. Alerte la ñuy def le président Macky Sall ne ko Thiès gii bu yewoo mu jóg ci taxaw, parce que échéance yi ñu jëm élection législative la, te comportement bii mu am ak nii muy doxalee, suñ ci teelu te jóg, Benno bi fi Thiès lu raw li ñu dal élection locale moo ñuy dal élection législative. Jàpp naa ni su ma jógee fii ànd gi dagg na, dootuñu ànd ba ilaa yow mi diin. Loolu moom kenn mënu ko kenn. Man Habib Niang, ànd gi moom jeex na tàkk. Di def appel bii nag ci ñaar yi ñi ko dese ci këram, ma daan ànd ak ñoom, ñu sol suñu daal di ko liggéeyal, di def porte à porte. Mën naa ci citer comme ay Modou Fall, Paul, ay Collé Diop, di rey seen bopp te bénéficier wuñ ci. Am na ci ñoo xam ne daf leen a war a jàpp bu baax a baax a baax a baax, ñu ne ci waa këram nekk sur le terrain. Ñooñu politique ñu politique gu salon, dañuy politique di ko jàppale. Na xool ñi nga xam ne ni tey ñu ngi koy jàppale sur le terrain, mu woo leen, waxtaan ak ñoom, dajalewaat waa këram. Su bëggee politique bii muy politique, ëllëg élection législative lañ jëm, mu am ci ndam. Beneen ñi ngi biir Benno, leader yi yëpp bu ñu gis ni ñun ñi war nañoo mën a liggéey ak yow, dañuy liggéey ak yow, tout sauf Siré Dia, ndax ñi ngi biir Benno. Loolu moom dama koy wax mu leer, du wax président Macky Sall na organiser waat Thiès, parce que élection législative lañ jëm, te ñu bari dañoo mere Siré Dia, ñu bari dañ koo mere. Semaine bii lii may wax nag, dinañ toogaat ci plateau yëpp, parce que bëgg naa journal yëpp invité ma. Am na ci yoo xam ne mënu ma koo leeral fii ma toog, parce que am na yu ma ci dox, am na yu ma ci wax fii ci dëkk bi, te échéance yi ñu jëm moo gën a garaaw. Benn li ci ëpp solo nag mooy Président Macky Sall na defaraat Thiès, élection législative lañ jëm. Looloo taxoon may wax ni ñaar yi rek laa bëggoon muy remercier ko, moom mi nga xam ni moom lañ daan àndal, muy le DG Siré Dia. Yàlla may ko fanu gudd, wér-gu-yaram, sutura àdduna ak alaaxira. Mais ñun moom pare nañ tey, jeex na tàkk. Cordon bi ñu liyee woon dagg nañ ko tey, mais ubbi nañ buntu yëpp, amuñu benn leader, ñi ngi biir Bennoo toog di liggéeyal le président Macky Sall.
Man la Fatou Ba, dëkk buntu dépôt res, di rak ci Siré Dia. Ah, man dama yàgg ànd ak Siré Dia di ko liggéeyal. Ñëpp xam nañ ma ci Siré Dia lañ ma xamee. Ku ma xam rek Siré Dia nga ma xamee. Ay leader dañuy ñëw ci man sax pour ma liggéeyal leen, man leen man munuma wan ginnaaw doo Siré Dia di ànd ak keneen. Ba ma dalee ànd ak Siré Dia nag dafa yàgg. Samay groupement laa yor, ku ma woo dig ma wuy si. Siré Dia papaam ak sam papa dee moo leen tàkkale, ñoo daan ànd benn xaritu benn bakkan. Kon Siré Dia su ma woowee ne ma naa ko liggéeyal, kon damay ñëw wëlbatiku, lu ma jàppoon dama koy bàyyi, ànd ak moom di liggéey ak moom. May ànd ak Siré Dia nag ba ci élection yii passé, liggéeyal naa ko ba ni ma paree, teguma ko bët, gisuma ko guddi, gisuma ko bëccëg. Su ma ko woowee du ma wuyu, su ma ko messager du lire samay message. Dem naa këram du benn du ñaar, su ma demee kenn du ma recevoir, te day nekk biir këram di jàkkaarloog yow fi nga taxaw, te du ne bàyyi leen ko mu dugg. Ma wàññeekuwaat ànd ak ñi ma àndaloon, dellu ñibbi sama kër. Munuma nag ànd ak moom di liggéey ak moom, sama mbooloo fu ma jóg ne leen acca, ñu ni ma acca, ànd ak yow, te duma gis Siré Dia. Man damay dox ci koñ bi ma dëkk di sëgg ndax Siré Dia moom moo tax. Kon nag nit ki sooy ànd ak moom dem ba gisatoo ci sa bopp, am nga droit reculer. Te man damaa reculer, àndatuma ak Siré Dia. Non, du question LONASE bi sax. Gis nga nit ki booy ànd ak moom danga koy faale, yëg ko. Nit ki soo ko yëgul du mën a ànd ak yow. Te Siré Dia faale wuñu ni, yëgul ñi, considéré wuñu, waaw, joxuñu respect. Ndax élection yi bu mu jeexee ba léegi Siré Dia génnu remercier kenn. Man loolu man duma ko liggéeyee, man Fatou Ba, keneen ak keneen du ko liggéeyee.
Maa ngi tudd Aminata Diouf, responsable politique. Nekkoon nag ci famille Kër Siré Dia. Maa ngi bokkoon ci famille Siré Dia. Habib wax waa li ma ciy dolli sëñ bi du bëri, parce que ñun ay njabootu Siré Dia lañu woon, parce que dañu àndoon ak moom, di ànd ak moom jaar. Def nañ fi ñetti élection yoo xam ne yëpp bépp bu ñu ci ànd ak moom rek dañuy battre. Tey fi ñuy xamee fi la ñuy suñuy centre, muy centre Modakane, mu koy gagné nag largement. Siré Dia dama koy sant nag di ko gërëm, ma koy sant bu baax di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yéen bi nga xamante ne si jox nañ ko muy le président conseil départemental de Thiès, yéen bi na oyof sedd guy, mu dal ak jàmm nag. Mais tey dañu jël ñun suñu décision boo xamante ne si ak ñi ma àndal ñëpp tey, ñun tey dañuy bés ni tey ñun dañoo génn ci kër Siré Dia. Génn bi ñu génn kër Siré Dia nag, dañ ko génn, mais terewul ñun ñi ngi biir APR ba léegi, ñun ñi ngi nekk ci biir APR. Di wax Macky Sall ne ko ñun duñu génn APR, ñi ngi ci biir APR, fas yéene koo liggéeyal nag, parce que ñi ngi jëm ci législatif. Tey la ñu gën a takk tey suñuy sër, tey la ñu gën a takk suñu tubéy, suñu góor ñi ñu àndal, fas yéenee liggéey nag ak APR, jàppale leen bu baax a baax. Mais bis ni tey moom ñun àndatuñoo ak DG Siré Dia.